Billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi ñuy topp seen chaîne Serigne Djily TV, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziyaara. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci seen continuer ak yéen ci seen leçon ramli ñu leen faral di leen di jox. Jeexaloon nañ maanaam kër yi, kër gu nekk ak taxawaay ak doom bi nga xam ne kër gu nekk mooy cosaanam. Léegi nag dañ leen di dikkal indil doom bu nekk lan lay firi ci kër yi. Xaj na sax mën naa ëpp loolu, waaye dañ leen koy tënkal rek. Waxoon nañ leen doomu siifar këram mooy taaw bi, maanaam mooy baytu ruux wa nafs. Masalan siifar bu dee ci tur am nañu ko dàkkantele Yusuf alayhi salaam, ndax day doom boo xam ne li ci ëpp lu muy tegtale mooy ay jafe-jafe. Ay jafe-jafe, su ñee jafe-jafe, naqar mi ngi ci, rab mi ngi ci, gàllankoor mi ngi ci, yàqule mi ngi ci. Léegi nag siifar bi bu fekkee dafa taxaw ci këram mu nekk taawub siifar, su boobaa mën naa firi ay jafe-jafe yi nga xam ne moom la waay kiy laaj am, ak jaaxle goo xam ne am na ko ci ay mbokkam. Su dee bu dee coow dana dem tribunal, bu dee kuy xëccoo pal foofu mën naa nekk ndomb ak tànk ak pal. Su fekkee siifar dafa taxaw ci këru ñaareel bi mooy baytul maal, mën naa taxaw wërsëg wu yàqu, maanaam alal ju yàqu, wala alal ju ñu téye, wala alal ju am ay jafe-jafe. Siifar bu taxawee ci këru ñetteel muy baytul ixwa, këru mbokk yi, mën naa nekk ak yëkkatiku gu muy am ci ay mbokkam, koo xam ne ay mbokkam du leen neex, maanaam day bari noon ci ay mbokkam. Siifar bu taxawee ci baytul aba wal ummahat, kooku mën naa nekk ak jiixi jaaxa, ay jiixi jaaxa ba tey ci ay mbokkam wala ay wor. Siifar bu taxawee ci baytul banin mooy këru doom yi, mën naa taxawe fitna ju muy am ci ay ak njabootam. Siifar bu taxawee ci baytul marad mooy kër yi nga xam ne fa lañuy xoole tawat yi, kooku mën naa nekk tawat joo xam ne lu mu lekk la, tawat joo xam ne tawat ju mu lekk la. Siifar bu taxawee ci baytul zawaaj mooy kërug soxna yi wala kërug takk yi, kooku mën naa nekk jigéen ju mu bëgg bëggeel gu tar, waaye labat ga dana bari coow ak ay wor, mu bàyyi ci xelam bu baax. Siifar bu taxawee ci baytul mawt, kooku mën naa firi ka tawat ak faatoom. Siifar boo taxawee ci baytul safar muy kërug juróom-ñeenteel gi, foofit mën naa nekk, mën naa tekki tukki boo xam ne tukki bu naqari lay doon. Waaw, mën naa fekk tukki bu naqari, mën naa tekki gént, ay gént yoo xam ne gént yu koy tiital la. Siifar bu taxawee ci buntu fukkeel bi muy baytul mulk ak nguur ak yëkkatiku, su foobaa mën naa nekk fii tamit mën na fee firi akuk pal, ak pal gu muy am. Siifar bu taxawee ci baytul raja wal amal mooy këru yaakaar yi, fii tamit mën naa tekki ak cofeel goo xam ne dana ko am. Siifar bu taxawee ci këruk fukkeel ak benn muy fukkeel ak daaw, ba tey mën naa tekki naqaru noon. Naqaru noon nag mooy mbégte. Waaw. Siifar bu taxawee ci baytul majlis aw baytul saa'il muy kër gi nga nekk wala barab bi, fii tamit mën naa nekk coow wala tàngoor wala naqar wuy am ca kër ga wala ca palaas ba nga nekk.
Ba tey siifar bi bu taxawee ci baytul masuul, mooy li ñuy laaj wala li ko téye, mën naa nekkit naqar wuy dikk ci yow wala noon boo xam ne buy ñëw ci yow la, wala mu lay wala muy doon koo xam ne dalay fexeel. Siifar nag xamoon ngeen ni du saatlu, kon bokkul ci doom yi nga xam ne day saatlu, waaye mën naa taxaw ci fukkeel bi ak juróom benn. Boo gisee rek ma firi gisaani gi fukk yi ak juróom rek, maanaam gisaani gi fukki doom yi ak juróom mën na laa génneel aajo boo soxla, du jar ngay génne fukkeel bi ak juróom benn, ndax man ñaare noonu lay gisaane. Kon nag mbokk yi, lii lañ leen indi leen ci seen doom siifar. Li nga ci mën a tënk mooy siifar li ci ëpp naqar la, naqar lay faral di tekki, bam des ay barab yu ndaw rek yoo xam ne bu fa taxawee dana tekki ndoom ak tànk wala mbégte. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen wax ne bu leen fàtte di abonné seen chaîne Serigne Djily TV, ndax moo koy may doole, ak di tasaare vidéo yi ngir ñi nga xam ne yitteel na leen ñu mën koy jot ñoom tamit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.